Salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu. Man la Awa Diallo, madame Seck, formatrice. Maa ngi dëkk Fayu, ginnaaw Kër Naar bi. Ñëw di tey di former monsieur Ndoye waa Kawsara. Traitement cheveux lañ doon def tey. Vraiment dama kontaan parce que Cheikh Ndoye dafa nekk nit koo xam ne dafa généreux, dafa humble, dafa baax. Man sama jëkkër moom ko présenté, mais nit ku baax la. Bi mooy sama troisième formation ak moom. Nit ku dëggu la, macha Allah, nit ku am fulla la. Lu mu la wax rek daf koy def. Depuis loolu ba ma woowee ne ma da nga ma war a former samay femme, effectivement moom moo ma woon ne ma boole ma ak kii di Ngoma. Moom it ma ñëw fekk si ko, mu nekk nit ku baax, nit ku généreux, nit ku yaatu, macha Allah, dalal ma, ma ànd ak femme yi ñu dem ci formation bi. Lan laa leen di wax mooy nañu moytu politique politiciens yi surtout. Man de aw man du ma nangu kenn ku ma utiliser. Boo ma soxlaa ñu jox ma 2000 francs ak t-shirt, déedéet. Lii c'est rare, dafa jafe. Li mu def di dafa rare parce que man yàgg naa ci politique, gis naa 2009 fa léegi. Man mën naa ne politique sama famille laa ko fekk. Sama papa 2000 1976 da nekk PDS ba tey. Mais lii c'est rare man ma gis ko, ku ñu fa ab politicien ñëw may la formation, defal la ko pour may la xam-xam, c'est rare. Lan la ñu mën may la xaalis? Mënoon na ñëw may leen 100 000 wala 50 000 ngeen lekk mu jeex, mais dafa ñëw ne leen dama leen di defal xam-xam boo xam ne c'est éternel, c'est à vie, loo xamante ne yow soo ko xësee ba mën, jeex na. Fu la neex tey ji yow boo demee tey ba mën ko am sa diplôme, mën nga dem wuti ji sa registre de commerce, di dem si ay foire. Foire yi, pot yi ñu koy jaayee 15 000. Foire yi, pot yi 15 000 lañ koy jaayee. Ndax man participé naa ñaata foire, nga dem dëkk bu la neex dem jaay ji say produit te du taxaw, macha Allah. Kon moom mënuñu ko fay, nañ ko jàppale. Nit la koo xam nit ku ëmb, nit ku généreux la. Kon ki la jox ndékki bu la diggee aj dana la jox nga añ ba reer. Kon na ngeen ko jàppale te xam ne kii man mu ngi naan pour jeunes yi, déedéet, moom pour jigéen ñi man laa koy wax parce que moom léppam jigéen la, macha Allah. Kon jàppale leen ko, Yàlla ma lépp lu mu bëgg nag suñu borom moo ko xam, Yàlla na ko suñu borom defal.
Maa ngi tudd Ahmed Lo, ñu may wooyee Kàpp, maa ngi dëkk Kawsara. Bon, tout d'abord maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di sant sama jigéen ñi bu baax a baax, parce que woote ñu wuyu la yombul. Louer bâche chaise yomb na, mais nit kenn mënu ko louer. D'abord, de toute façon dëkk bi metti na, xat na, ak préparation gam bi ñu bàyyi seen lépp ñoom ñii, te ñoom ñëpp koo ci xool mooy jëkkëram moo ngi koy xaar, mooy war a teg reer, ah, en même temps war a toppatoo sa njaboot, nga bàyyi lépp nga taxaw fii nga def lii. Kon ñii amuñu dara luñ leen mën a faye. Lu ñuy def mooy remercier leen te di leen wax lii ñu def nag, ah, sant nañ leen ci, gërëm leen, te xeebuñu tamit lii ñu def, te nit ñuy jàppalee nii, incha Allahu rabbi lu ko raw ngi ñëw loo xam ne ni mooy dàq lii foofu. Bon, li ñuy préparé bari na parce que ñun ay jeunes lañ, ay jeunes yu talentueux, jeunes yoo xam ne xam nañ lu ñu bëgg te xam nañ fu ñu jëm, te suñu leader bi ñu ànd dañoo xam mooy kan, muy Cheikh Ndoye. Ñu nekk ay jeunes, gis gis ku ne nag, ñu gis ku rare sur le terrain, mu nekk moom, mu nekk jeune boo xam ne dafa ambitieux. Li ma gën a neex ci Cheikh mooy dafa wàcc boppam. Cheikh boo ko xàmmeewul ku mu mag ak ku mu magul, Cheikh munoo xam am na wala ñàkk na wala yor na. Cheikh n'importe quelle heure laa koy woo, te su ma ko woowee dama koy wax sama problème vite fait mu réglé ko. Cheikh dama doon foo ak moom, ma toog ak samay moroomu jeune, ma wax leen benn anecdote bu ndaw, barki Seydina Mohamed. Mu ñu toog nii ñun ñëpp, ma jékki-jékki rek woo ko téléphone ne ko: "Cheikh, daa am lu ma bëgg sur le sang, Yàlla moo ma tiim nii de." Mu ne ma: "Jaaral bureau." Ma jaar bureau, mu réglé ko vite fait. Te pourtant xam nga lan laa ci doon wut? Dama doon woon juste que jeunes yi may àndal, leader bi may àndal nekk koo xam ne damay àndal moom pour politique nii comme ça rek, pour am objet, am dema te ñoom loolu lañ jàng ci Cheikh. Moo tax sur le terrain li ñuy préparé bari na, cat nag dafa gaaw te duñu wax lépp, mais le reste à venir daal.
Salaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi tudd Ngoma Mbaye, madame Diaw. Kenn ku nekk maa ngi lay nuyu ci sa tur ak sa sant. Li Ahmed wax rek la ñuy dëggal. Seex nit ku baax la, ku dëggu. Lim ñuy wax chaque fois moo nekk ci moom. Biñ xamanteeg léegi yàggul. Ahmed moo tax ñu xam ko, waaye wax dëgg fa Yàlla amuñu ci dara lu ñuy rëccu. Ñu koy ñaanal Yàlla, li mu bëgg moo ko xam, Yàlla na ko Yàlla defal. Fi mu bëgg a àgg, Yàlla na ko fa Yàlla yóbbu. Jeune la, gëm na boppam, macha Allah. Wax ji nag jarul ñu koy guddal parce que guddi na. Ñoo ngi koy sant di ko gërëm, di sant mbooloo mi ñëpp. Dem ci lim ñu ci bëggal, Yàlla moo ko xam, Yàlla nañ koy, Yàlla nañ fa, Yàlla nañ ci Yàlla àggale daal. Merci beaucoup. Waaw, kenn ku ci nekk nga gëm sa bopp, bañ ku la nax tamit, ndax nax yi bari na trop, mais lu du faan kenn du ko jeex, ndax lii yombul. Ku ne jaar na fi, mais lii ñu Seex defal kenn mësuñu koo defal. Ñu ko ciy sant bu baax nag, di ko ci encouragé.
Waaw, sant Yàlla, sant Yàlla bu baax, di sant suma jigéen yi nekk fii Kawsara Fall, Ndax depuis bi ñu àndeek man ba léegi, toujours engagement ak détermination laay gën a gis ci ñoom. Choix bi aussi, jour bi sax war nañ ko xool bu baax, parce que talaata lañ taamu. Ku xam talaata, xam tuuti histoire de Nder avec les femmes de Nder. Tey aujourd'hui sama objectif mooy que jigéenu Thiès Nord mel ni les femmes de Nder, mooy dinañ dugg ci histoire, dinañ am way wu dootul fay. Way wi nag, ni ma ko bëggee jëlee jigéeni Thiès Nord tey, et que à partir de maintenant, dans le cadre de notre programme, ndax di nga gis ñuy def les programmes dominicaux du candidat de la jeunesse, mais tey programme bi nga xamee ni jël nañ ko mooy les mardis du candidat de la jeunesse. Mooy incha Allah chaque mardi wala chaque ñaari talaata bëgg nañu former ay femmes ngir permettre leen ñu am une autonomisation, am xam-xam, mënal seen bopp, mën a jariñ seen njaboot, mën a yor seeni kër, parce que ñun ñëpp jigéen moo ñu jur, ay jigéen lañ bàyyi suñu kër. Mais ku xam kër réellement xam ni góor ñi yoruñu kër yi, jigéen ñi ñoo yor kër yi, ñooy yar njaboot yi. Donc nag ñun ci cadre boobu la ñu jugee bëgg a xamal jigéen ñi une nouvelle forme de politique. Mooy politique gu t-shirt xewi na, politique gu sol la ci ay car xewi na, mais tey politique bi nga xamee ni man moom laa bëgg a indi dans la commune de Thiès Nord, muy la politique du candidat de la jeunesse envers les femmes, mooy trouver leen ay moyens ak ay mécanismes yu leen permettre ñu mën a autonome, mën a jariñ seen kër, jariñ seen njaboot. Waaw, xam nga lu sama candidature, maa ngi ko déclaré le 8 mars à Kër Cheikh. Loolu madame Seck mii ma koy gërëm de passage, parce que formation yi jàppale na ma ci bu baax a baax a baax. Bi ma ko defee le 8 mars, ku xam le 8 mars xam ne mooy journée internationale de la femme. Bis boobu laa lancé suma candidature. Kon man tey je suis le candidat de la jeunesse. Damay faral di ci yokk investi par les femmes, parce que jigéen lu mu nekkul baaxul, jigéen lu mu nekk lu mu nekkul amul njariñ. Kon nag man suma xel day gën dal, ndax su ma dee candidat jeunesse bi, jigéen ñi ngem ma ci ginnaaw, mais kan moo mën a taxaw sama kanam te du ma jaar sa kaw? Loolu kese la. Xam nga man li ma wax dafa leer: Cheikh du bàyyi benn quartier Thiès Nord. Les 21 quartiers de la commune nord de Thiès, amul benn quartier bu ma ciy am frontière. C'est de Kër Modou Ndiaye à l'école polytechnique. Man je maîtrise la cartographie de la commune nord. Dama bëgg ñu xam ne ñun li ñu nekk du ay caaxaan, du ay fo. Ñun caaxaanuñu kafu. Et c'est le moment de lancer un message à tout le monde. Ñun, nous sommes li ñu naan du ñu combine bëre. Nous sommes dans un quelconque deal, nekkuñu ci. Xam nga ñun ci lu ñu nekk, gëm suñu candidature, gëm ni une alternance générationnelle dana am fépp ci Sénégal, mais ci Thiès Nord lay tàmbalee ak Cheikh Ndoye. Les 557 communes du Sénégal, ndaw ñi dama leen di lancer un appel: nañu jug jublu ci seeni gox. Ni ma ko waxee sànq, l'association des jeunes de Kawsara, que je remercie de passage, gox bi nañu wan ñi fi nekk ne leen ñun ñoo leen ko gën a bëgg. Taxaw ci suñuy gox, ànd ak jigéen ñi, ànd ak ndaw ñi, lépp tegu ci kaw dëgg ak bañ a tooñ, dem à la conquête de cette commune. Ci loolu rek lañ nekk. Waaw, Thiès Nord candidat yi bëri na. May yeesalaat di wanewaat ni je suis du Benno Bokk Yaakaar, je suis de l'APR. Maa ngi biir coalition Benno Bokk Yaakaar. Tey sama souhait, c'est d'être le candidat de la coalition Benno Bokk Yaakaar. Mais damay liggéey loo xamee ni tey bu dee dëgg rek, bu dee ku ñàkk jariñu, ni ko Cheikh Ibra doon waxee, ku ñàkk jariñu di nga xam ne Thiès Nord, le Benno Bokk Yaakaar ne peut pas aller sans Cheikh Ndoye, c'est impossible. Bon, sant naa Yàlla ndax bi ma jógee ci la ñëpp jug. Mu jógee ci la, comme niñ koy waxee, bàq bi taw na, gaa yëpp jug. Gaa yi nga xamee ne wax dëgg Yàlla, ñenn ñi dañoo ñaaw, ñenn ñi dañoo tuuti, ñenn ñi mënuñoo wax, ñenn ñi neexuñoo bëgg, parce que jantaluñu, amuñu xorom, jigéen ñi ànduñu ak ñoom, kenn xamul lu ñu bëgg. Man nag li may wax sama njaboot gi saa su nekk, li ma leen wax: bu leen xuloo, bu leen xaste, bu leen tooñ. Benn wax daal da leen ko wax: ku la nekk diwee sama candidat, nga ne ko li ma jaaxal sama bos ko gën a jantal.